Roog fa Biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Jaajaye.
Oh, auzu billah, bismillah, inna waliya. Waaw, ñoo ngi ñëw tombé juste première demi-finale fi muy jeexee. Ah, Renix daan na Ousmane Bakhoum. Première demi-finale la nekk noonu. Ah, Renix daan na Ousmane Bakhoum. Internaute Général TV, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii ci Mbadakhoune, le 4 mai 2022, séance de lutte traditionnelle organisée ici à Mbadakhoune. Ñoo ngi dañoo xaw a nekk en retard nag, ñoo ngi tombé si juste deuxième demi-finale poids léger, Aliou Sène, Cheikh John. Deuxième demi-finale, Aliou Sène, Cheikh John. Ah, arbitre sifflé na. Round d'observation, Aliou Sène, Cheikh John. Ñaari mbër yi jàppante nañu, épreuve de force, jaayante doole, génn na ko, war na ko ndombo. Arbitre sifflé na. Aca, top, c'est parti. Aha, ñoo ngi am foofu deuxième demi-finale. Cheikh John moo ngeen jàkkaarloo noonu, Aliou Sène moo ñu wan ginnaaw. En direct sur Général TV, deuxième demi-finale poids léger, Aliou Sène, Cheikh John. Ngeen am si animation bi ay Ada Faye, borom Daga Jaxate, ànd ceeg Babou Faye Nduboor. Ngeen koy am en direct sur Général TV. Ñaari mbëri jàppante waat nañ. Cheikh jël na ko, Cheikh John war na Aliou Sène ndombo. Cheikh John war na Aliou Sène, war yëkkati dóor ci suuf. Leer na, yëkkati ba si kaw, dóor ci suuf. Cheikh John daan na Aliou Sène. Cheikh John daan na Aliou Sène. Lañ fi amoon. Ok, Cheikh John daan na Aliou Sène. Waaw, ñu ngi fi ak finaliste poids léger bi. Ah, mbër, ziar nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Naka yite, mbaa nga am jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Cheikh John.
Cheikh John.
Waaw.
Cheikh John, foo dëkk?
Ngoundiane.
Ah?
Ngoundiane, Ngoundiane.
Ah, Ngoundiane nga dëkk. Ah, Ngoundiane ak Kaolack sori na de.
Waaw, sorante na trop.
Lamb rek moo leen tax a jóg.
Waaw, lamb moo ma tax a jóg.
Ah, yaa war a def final. Ah?
Waaw, maa war a def final.
Ah, yaa mbër bi ngay bëreel, xam nga ko?
Non, xamuma ko de.
Xamoo ko?
Non.
Ah, loolu wóor na di bëre mbër moo xamul, est-ce que wóor na?
Non, dara, miin naa loolu.
Ah, miin nga loolu.
Miin naa ko, waaw.
Ah, naka nga dundee lamb ji? Mbaa lamb ji neex na?
Waaw, neex na trop, neex na, waaw.
Lan ngay wax waa Ngoundiane ak waa say supporter ak say àndandoo yëpp, loo leen di wax?
Waaw, waa Ngoundiane, xanaa di leen wax rek ñu dolli ma ñaan. Suñ ma dolliwee ñaan rek dinaa dem. Waaw, sama
Sa adversaire nag, loo koy wax? Sa adversaire, nan nga koy wax? Ndax nee na moom du la may dara, du yomb de.
Waaw, Yàlla baax na daal, nan yàlla na ma Yàlla may ndam rek.
Tas mbër. Ah, champion, ziar nañ la.
Waaw, bëgg nañ la gaa.
Naka yi tey, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Mun nañ xam tur bi naka la?
Man Itel Mobile.
Ah?
Itel Mobile.
Itel Mobile.
Waaw.
Itel Mobile, foo dëkk?
Farambugu.
Farambugu. Ah.
Waaw.
Yaa doon compétir si poids léger ba Yàlla def nga dem final.
Waaw.
Ah, nan nga dundee lambu ji ak lambu ji nu mu mel? Ndax yoon bi neex na wala neexul?
Waaw, lambu bi moom neex na de. Neex na moom.
Ah, neex na trop.
Waaw, neex na trop.
Ah, ñaata combat nga am soo ko dem final?
Man am naa ñetti combat.
Trois combats soo ko dem final.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ki ngay bëreel final, xam nga ko?
Non, xawma ko.
Xamoo ko, mosoo koo gis?
Non.
Ah, loo koy wax nag?
Ah, mu jàpp rek ñu bore. Waaw.
Ah, que le meilleur gagne.
Waaw, ok.
Loolu baax. Lan ngay wax waa dëkk bi? Lan ngay wax sa waa dëkk, sa waa village, waa Farambugu ak ñi lay seetaan, sa supporter yi?
Waaw, di leen bëggee rek, supporter yi moom. Waaw, di leen bëggee, di leen rebëggee rek, bilaay. Awma seen fay quoi. Maa ngi gërëm sama dëkk yëpp. Waaw, bilaay.
Aca, top, c'est parti sama gars ya. Final poids léger fii si Mbadakhoune, 4 mai 2022.
Loolu mooy final poids léger bi diggante Itel Mobile Farambugu, Cheikh Dione Ngoundiane. Itel Mobile Farambugu, Cheikh Dione bu Ngoundiane. Arbitre sifflé na. Fi lay xewee fii si Mbadakhoune, ngeen koy am en direct sur Général TV. Final poids léger, Itel Mobile moo leen wan ginnaaw, moo sëgg noonu. Cheikh Dione ngeen jàkkaar lool noonu. Final poids léger fii si Mbadakhoune. Aca, round d'observation ba tey. Cheikh Dione, Itel Mobile, ñoo ngi ne teg ñoom ñaar di déglu. Action amagul, dara xewagul. Délégation bi ñooy dugg noonu, délégation bi ñu tuddee affaire yi, ñoom ñooy dugg noonu. Délégation bi ñooy def seen présentation noonu. Tey si final poids léger bi, Cheikh Dione Ngoundiane, Itel Mobile. Itel Mobile moo leen wan ginnaaw noonu. Cheikh Dione moo yor ngembu Lagos bi, Itel Mobile yor ngembu lu weex li. Fi lay xewee fi si Mbadakhoune. Jëlante nañ, bañ nañ, dañoo xaw a tolloo doole nag, ñaari mbëri dañoo tolloo doole. Round d'observation, Cheikh Dione Ngoundiane, Itel Mobile, en direct sur Général TV. Di leen bëgg rek, di leen ziar yéen mbokk internet yi. Aca, ba tey ci final poids léger bi, Itel Mobile, Cheikh Dione Ngoundiane. Ba tey dara amagul. Seen final bi yàgg na lool. Waaw, mais animation moom jaaragum na yoon. Sunu papa Babou Faye, Ada Faye Daga Jaxate ñoo ngi koy gérer. Di leen bëgg rek, di leen ziar mbokk internet TV. Bawuñu kenn, suñu limee dañuy juum. Di leen bëgg, di bëgg waa Kaolack Ndangaan, di bëgg waa Ngane Alassane fi nga xam ne fa lañ bàyyeekoo. Di bëgg ñëpp, di leen ziar kuluxum, bawuñu kenn. Dem ba Sibassor, jàll Gandiaye, ba keroog ngay dugg Fatick, keroog ngay àgg Mbour, ba ngay dugg Ndakaaru, ñu ngi leen di ziar. Di ziar sama waa kër, waa town, yéen ñëpp maa leen bëgg, di leen ziar. Ñu xamal ne gëj nañ gisee, mais liggéey bi rek moo ko waral. Waaw, bientôt rek incha Allah. Ba tey ci final bi, final poids léger, Itel Mobile, Cheikh Dione Ngoundiane. Bëre nañ seen premier round, dara xewagul. Tey Cheikh jël na ko, Itel bañ na. Cheikh Dione Ngoundiane, Itel Mobile. Fii lay xewee, final poids léger la fii ci Mbadakhoune, 4 mai 2022. Ngeen koy am en direct sur Général TV. Animation 100% assurée par le duo de choc Ada Faye borom Daga Jaxate en compagnie de Babou Faye Ndoubor. Ci reportage bi, ki leen fi newal mooy seen doomu ndey, seen xarit, seen soppe Pape le Général. Di bëggee waa Général TV Pro yëpp, bawuñu kenn. Itel jël na ko, Itel Mobile jël na ko. Cheikh Dione war na ko ndombo, Cheikh Dione war na ko ndombo, Cheikh Dione war na ko ndombo. Luy xew? Penalty. Ne ko dugalam du ko dugal, ne ko dugalam du ko dugal. Ah, arbitre, am na lu xew de. Ah, Cheikh Dione daan na Itel Mobile. Cheikh Dione Ngoundiane daan na Itel Mobile.
Finale poids léger remporté par le jeune qui habite à Ngoundiane, Cheikh John. Cheikh John daan na Itel Mobile Farambougou. Loolu moo nekkoon final poids léger fii ci Mbadakhoune, 4 mai 2022. Siyaar nañ la.
Delloo ziar.
Naka mu, Cheikh John?
Sant Yàlla.
Yow yaa jël final poids léger bi.
Waaw.
Looy wax ak looy yëg?
Sant Yàlla rek, kontaan. Mbër yi bari woon nañ fi torop. Li Yàlla ko waxoon. Du sama coobare, coobare Yàlla la. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax.
Waaw, gëm naa ne lii moom yombul, parce que yaag say naataango ngeen ne di compétir ba Yàlla may la nga jël drapeau bi. Na loolu satisfaction bu mag la. Lan ngay wax say supporter ak waa Ngoundiane gi nga jógee?
Waaw, waa Ngoundiane, di leen wax rek seen doom mu ngi leen di talal loxo. Di leen wax ñu dolli ma ñaan rek, suñu ñaanee rek day baax, bilaay walaay.
Mun nga ñëw fàttali tur bi?
Cheikh John bu Ngoundiane.
Cheikh John Ngoundiane.
Waaw, wala nga wax John Waly bu Ngoundiane.
Bi nga commencé compétir ba tey, ñaata drapeau nga amagum?
Non, ren nag dama xawoon a am feebar tuuti quoi.
Ah.
Am na ay ñaari drapeau.
Ay ñaari drapeau.
Waaw.
Waaw, noonu la. Di la wax découragé ak mbër.
Incha Allah, waaw.
Ndam li jig la quoi.
Waaw, jërëjëf.